Jëmm ji doon àdd ci kàddu yi nag mooy Sëriñ Sidi Muxtaar Gueye, Jaalibatu Maraaxib, soppe Alxuraanu Karim, moom sëñ Abdou Xaadir Gueye, moom sëñ Mut Jaara Gueye, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom Sëriñ Tuubaa. Di jëmm joo xam si ni lenn ñoru ko loolu Alxuraanu Karim ak liggéeyal Yàlla borom subhaanahu wa taala. Liggéeyal suñ borom rek a ko ñor, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a ko ñor, liggéeyal sëñ Mut Jaara Gueye maam rek a ko ñor, liggéeyal maam sëñ Baara rek a ko ñor. Waaw, te daara ji ngeen gis daara Alxuraanul Karim la ju muy taxawal. Bëgg na mboolem julliti Yàlla yëpp ak soppe Alxuraanul Karim yëpp jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ba ni mu ko bëggee mu amee ko kawe njottam. Man de maa ngi koy ñaanal, man Cheikh Abdoulaye Mbacke Baye Fall, docteur moom Cheikh Abdoulaye Bara, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax mu doon ay daaray daaray daara daara daara, ndax Alxuraanu Karim mooy wéttalam ak turu Yàlla ak xasida yi, yooyu rek ñooy wéttalam. Xamee ma ko leen loolu jaamu Yàlla ak liggéeyal sa maam Sëñ Tuubaa ak liggéeyal maam Sëñ Mu Jaara Géey ak Cheikh Mouhamadou Bara moom rek day loolu rek moo ko ñor. Ne si mbokk Taalib yëpp jàpp nag jëmm ji ngeen jàkkaar mooy Sëriñ Sidi Muxtaar Gueye, Jaalibatu Maraaxib, soppe Alxuraanu Karim, moom Sëñ Abdou Xaadir Gueye, moom Sëñ Mut Jaara Gueye, moom Cheikh Mouhamadou Bara moom rek day moom Sëñ Tuubaa. Liggéey baa ngi noonu. Kon mbokk yi, soppe xarit yi am jàmm ñi ñëpp nañ ci jàpp bu baax a baax. Barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah. Liggéey fii la toll ndeegul, ñaan suñ borom eggale ko jàmm ba niñ ko tijjee woon ñu tijjeewaat ko noonu. Barke Borom Tuubaa.